Ada Fass. Ada Fass a ngi doon daw. Le cité de Fass. Barke Serigne Bamba. Kookoy Ada. Ma ne kookoy Ada. Kookoy Ada Torobixa. Mais Ada waxal Torobixa yow. Ada. Ada, Ada, wi ma. Ada. Ay jàmbur. Ay. Waaw, kooku Fass la. Waa champion. Waa champion. Kooku mooy Torobixa TV. Mbër Gàlle. Kii mooy Torobixa TV.
Ah, Torobixa.
Barki sa. Ah, Fass a ngi nii de.
Torobixa.
Eh, su dee Fass a ngi noonu de.
Torobixa.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Bëgg nañ la.
Yàlla Yàlla defal jàmm. Waaw, waaw, mu ngi noonu de. Sama boy baa noonu de. Sama boy baa noonu de.
Bëggee naa la, siyaar naa la.
Maa leen di ziar, di leen fay yéen ñëpp, di leen nuyu. Waaw.
Mais Yàlla def na ni sa combat yéen ak Zoss taxaw na. Léegi nag looy wax?
Waaw, waaj rek.
Ada, foo Ada nekkoon ak état bi Ada indi?
Waaw, ñu ngi si entraînement yi lépp, nekk si entraînement yi. Wàccee sa loxo bu baax a baax. Waaw, ndax daa am fu mu jógee quoi, am fu mu bëgg a dem. Te instant yii daa am lu ñu war quoi.
Wàcce leen micro yi, wàcce leen micro yi.
Di ñaanal Yàlla bi ma jël, Yàlla ma Yàlla may ndam, sama dem sama boy plateau, Yàlla ma Yàlla may ndam quoi.
Sa digganteeg Zoss, coow li bari trop.
Amul problème, coow lu mu bëri bëri ndeysaan, xale moo jël ndam. Serigne Saliou, Yàlla ma Yàlla may ndam si moom quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand bu baax la.
Mais lu métti métti, xale yi jël ndam.
Incha Allah rabbi.
Retour Ada Fass, lan lañ mën a xaar ci Ada Fass?
Waaye ba lamb ji ba ci xam dem, incha Allah. Kontaan naa si ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa si yéen.
Ada, Zoss nee na doole lay daan te moom mooy liggéey jël fële rek. Aja, xool ñu, xool ñu Ada. Micro yi, wàcce leen ko. Wàcce leen micro yi. Jiba, wàcce leen micro yi.
Waaw, mi ngi jël ndam rek, sama waay, sama gaay la, sama gaay la, di ko ñaanal ndam si kaw baax jël set guy, ñaanal sama boy plateau, Yàlla ma Yàlla may ndam jël set guy si
Ci amateur yi dañ la ñu la sopp lañu ak sa lamb la sopp ndax ak lan nga leen di wax ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Ada Fass, xam ne Ada Fass champion la, Ada Fass ndaanaan la, ak làmb da koy bàyyi xel.
Benn kàddu mooy Ada Fass la ñu fekk.
Baye Balla, Baye Balla.
Ñaan Yàlla, Yàlla bi ndam rek, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm ci kaw.
Pare naa la.
Yàq nga de, macha Allah.
Bilaay, entraînement rek.
Yaa ngi ci forme kon.
Waaw, bilaay, liggéey rek, entraînement rek gën a xam te mooy suñu lépp. Chaque jour ñu entraînement yi.
Ada ak public.
Sant Yàlla rek. Ndax dama am sama koñ, sama gox. Waaw, di ñaan Yàlla tamit, Yàlla waaw plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam. Bébé Diène, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaan tamit sama bopp quoi. Waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Zoss.
Yaa ngi ne mois d'octobre sa combat, boo xoolee mën nañ ne un mois et quelques mois.
Yow yaa ko.
Actuellement fan la Ada toll? Adversaire bi ngay bëreel yàgg na ci lamb, ba bu mag la, am na expérience bu sos nga fas yéene sopp te moom dafa bëgg a desaat ci lamb.
Waaw, Yàlla baax na. Ba jour ba lu mu wax que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam laay ñaan. Waaw, ndax daa am lu mu rek si làmb quoi. Avant moo tax ñuy bëri quoi. Sama grand la, moom jiitu si làmb. Waaw, di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Waaw.
Keroog bi nga ñëwee si open press Bébé Diène, yëngu bi mu yëngutu keroog, est-ce que Ada bàyyi na ci loolu xel?
Bu baax, ndax ay doomu Ndakaaru lañ. Ñëpp ñoo far suñu benn ñëpp waa Fass Medina benn la. Ada Père Kayre jamono yi muy bëri dëgg Fass la nekkoon. Kon nga xam ne lépp benn la. Waaw, lépp benn la daal.
Tey bennoo bi am foofu entre Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, mbër yëpp actuellement yéen ñëpp ngeen nekk fa di ay jeunes, maanaam xëccoo bi tar, lan mooy tax kenn ku ci ne ci yéen maanaam raw, maanaam ne ca kanam, lan moo ko koy bay?
Déedéet, amul raw. Lamb la rek.
Maanaam su ma waxee raw, ça veut dire que
Déedéet, lamb la rek, ñëpp ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Ay xale lañ quoi. Te liggéey mooy fay. Liggéey ku liggéey di nga fay. Man moom Ada Fass liggéey laa gëm quoi, entraînement.
Entraînement.
Kese, amul leneen.
Bébé Diène tey sa nawle la, sa frère, yéen ñaar yaakaar naa am ngeen diggante bu neex. Tey mu am combat bu toll ni bàyyi ko di adversaire bu mag. Tey boo amoon looy wax Bébé Diène ci combat bi, ban maanaam loo koy conseil yow?
Waaw, nam rek, teg ak tey rek, xam ne maa ngi ko ci làmb te moom booy la. Kon amul lu muy prouvé nag, taxaw ba xaar bu kee mag la. Waaw, ba ñëw saa bu ñëwee mu jàpp ko daan ko. Ñun xam nañ, xam naa ko quoi, xam ne champion la, bërekat la, jàmbaar la. Waaw, da koy bëri rek ma tiitu ma ko quoi. Waaw.
Bu jaxasoo bëri amoo looy tiit?
Non, moo ko Bébé da koy daan jël bu gaaw.
Da koy daan.
Boo ko bëree.
Lan moo leen At yi la wala?
Xale mag bokkul. Noonu la demee nag, xale mag bokkul.
Mais Zoss moom boo amoon yóbbante, loo koy yóbbante moom?
Waaw, mu waaj rek, kon lu mu wax mooy naa waaj, moom tamit na waaj. Incha Allah na waaj bu baax.
Ñibbi si na de, mu ngi ci réew mi la yaakaar naa ne.
Na dem fu ko neex, man maa ngi fi toog. Mais laa mujj dama ko soxla, dama ko bëgg.
Ah.
Xaar ma si kenn, dama ko soxla, man dama ko bëgg quoi. Amaana te incha Allah rabi bu bis baa da ngeen gis ne ba fonk naa bis bi, soxla naa ko, bëgg naa ko, te incha Allah Yàlla na may ndam si kawam quoi.
Su ma déggee nga ne fonk nga ko, soxla nga ko, ça veut dire que kon Ada am na lu bare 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 loo xam ne soppi na ko li ci ginnaawam ak fi mu jaaroon ci combat Combat bi teg jeexal.
Lu booy di wax rek teg jeexal quoi, teg jeexal. Teg jeexal tàkk, teg jeexal tàkk, amul leneen, te incha Allah Yàlla nañu may ndam.
Kon booy duggaat arène nationale dina demee neneen.
Yàlla baax na, baax na.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa, jaajëf.
Ousseyn am.
Kan moom moom? Waaye yow la.
Doy na, doy na.
Ada, nuyu naa la.
Ousseyn.